Waaleykum wa rahmatullah. Kon ñu wéyal waxtaan wi ñu doon waxtaan ci sëriñ bi ngir waajale ko safarul xuruj, mooy saamina achar min shahri safar, muy bis bi nga xamee ne ci la génnoon ngir tegoo nattu yi. Bis boobu nag ci la ko Yàlla may lépp li mu bëggoon ak ñun ñi lépp li ñu yaakaar ci moom. Boo demee ci karaamaatu Cheikh Ahmadou Bamba bi nga xam ne Cheikh Mouhamad Ibnu Ahmad Misku naaru gànnaar boobu moo ko def, nee na bokk na ci xar baax yi ki ñu doon wax Muhammad Ibnu Adshagh Amar, nga xam ne mooy bàyyi Muhammad, dafa mënoon a bind lool, mokkaloon alxuraan lool te xam-xami alxuraan yi mu géej ci. Moom Muhammad Ibnu Adshagh Amar moomu daa di bindal sëriñ bi ab kaamil, ndax boobu sëriñ bi dafa bëggoon kaamil yu bari. Bi mu ñëwee ba jox ko sëriñ bi rek, sëriñ bi daal di koy taf ci dënnam. Ca saa si mu ne ko sa kaamil bi de wow na koŋ, waaye kaafuk falama nasuma zukkiroo bi nga fàtte. Bi mu ubbee kaamil bi noonu la ko fekke, mu fàtte shadda kaaf googu falama nasuma zukkiroo bi. Nga xam kooku sax moom bindal na sëriñ bi ci loxol boppam 60 kaamil ak 6. Ni fi noonu tamit njëkk sëriñ bi di génn àdduna, njëkk sëriñ bi di génn àdduna mu tolloo 15 fan rek njëkk muy génn àdduna, sëriñ bi waxoon na ko demal Ndar, digal naa la nga liir téere. Moom bi mu demee Ndar, nga Ndar boobu bokk na ci dëkk yi gën a mag ci Sénégal, fala feeñe sax moom. Bi mu demee mu dem ci maktabatu Ali ibn al-Miqdaad, bëri woon téere lañ, ndax bu jëlee téere liir da koy liir liir bu gàtt, xam li ci nekk lépp. Noonu la koy def ba mujj ñu boole ko ci borom xam-xam yu mag yi dëkk ba. Nee na tamit am na ganeen kiimaan gu feeñ ak moom digganteem ak sëriñ bi. Nee na bis loxo bi daa newi newi gu metti ba mu tiit, mu jekki-jekki rek sëriñ bi daal di koy woo, daal di koy jox sayu kayit ngir mu am lu mu ko bindal. Rek fekk daa mënoon a bind nag. Mu ne ko ah man de xanaa gisoo li ma dal, li ma dal de daa metti lool ba mënumaa xëy te xalima di bind wala may def dara. Sëriñ bi daal jàpp loxo bi gësam ko, ne ko da nga ci gis xar baax. Nee na ma dem ca saase rek ma gis gisatuma neewi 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 bi, yëf yi wér lool. Ma daal di koy bindal li ma bindloo woon. Loolu nee na jaar na fi ak sëriñ bi. Xar baax ci sëriñ bi, koo xam ne nii dafa bokkoon ci xamee Maawul Aynayni ibnu Cheikh Mouhamadul Fadal mag ma, kooku nekkoon waliyu bu mag. Moom Maawul Aynayni moom moo nekkoon doomi Cheikh Mouhamadul Fadal mu mag ma. Waaw, waaye nag Cheikh Maawul Aynayni moom daa mënoon a jaam Yàlla, amug wilaaya lool. Am benn waaye boo xam ne daa soriwul fii sëñ bi daloon gànnaar, benn guddi rek mu dem daal di toog fenn beru fa di xalaat cim xelam, ne leen ci sëriñ si daal maanaam li ñuy def di jël ay addiya ci nit ñi, loolu daal du yoon, loolu daal du yoon. Léegi nag bi mu xalaat loolu, am ku jóge ci sëriñ bi daal di yor këyit woo xam ne nii sëriñ bi da cay bind ne diw, muy diw moomu doon xalaat, diw de suñu boroom wàññil na ko nangam ci ay daraja ndax tuumaal googu mu tuumaal kenn ci wàll yi gànnaar yi ne dafa wuuteeg shariha. Ci loolu rek tuumaal gi mu ko tuumaal suñu boroom wàcc na ci moom nangami daraja. Waa ji daal di tiit lool, xam ne ne lii ko sëriñ bi wax dëgg la, ndax boobu sëriñ bi gisul sëriñ bi, moom daa toog di xalaat rek. Mu xam ne nag juum na ci tuumaal gi mu tuumal wàll yi boobee mu Cheikh Maawul Aynayni.
Tàmbali di jooy, di yëkkat, di tuub. Ñu toog tuuti, keneen daal di jóge ci Sëriñ Tuubaa yoraale wenn kayit, mu bind ci ne suñ borom nangu na tuubug diw doomi diw, yëkkatil na ko darajaam ci sababu tuubu googu. Loolu bokk na ci kashfu yi nga xam ne sëriñ bi war na ko gànnaar. Maanaam gànnaar daal la tax ñu tudde ko muttafaqun alayhi, koo xam ñëpp d'accord ci moom. Lam fa def ñun xaaj bi xamuñ ko Sénégal sax. Lu ne def na ko, lu ne. Daana toog kenn ñëw ne ko wan ma sama maam ja faatu, mu yëkkati poqtaanam nga gis ko. Loolu moom ci suñ Tuubaa gi rek bëri na ñu ko fi def. Waaw, ñu ko fi def. Suñ Tuubaa kay nag moom tabaarikàlla. Demee ci téere boobu di karaamaatu Cheikh Ahmad Bamba te Muhammad Ibnu Ahmad Misko naaru gànnaar boobu def ko, mi ngi ciy nettali benn xissa boo xam ne moo doxoon diggante xaarif bullahi bu mag boobu tuddoon almustain alkumlili. Almustain alkumlili dafa amoon lu doxoon digganteem ak benn kenn ci ay gaayam, ndax daa am lu mu waxoon daal mu weddi ko, da ko weddi woon daal, am lu mu ko tuumaal ni ko daal jaarul ci yoon xam naa. Bi yëf yi kiyee nag mu ne ko ndax duñ tànn ñu dem ci Ahmadou Bamba mu àtte suñu diggante. Mu ne ko waaw, d'accord na. Waaja dem, ka ko weddi woon daal di dem ci sëriñ bi. Bi mu ko nuyoo rek ba toog waxagul dara sax, sëriñ bi ne ko almustain alkumlili moomu de boroom sunna la woon te wut ku wuute woon ak bidaa la, boroom sunna la te ku wuuteeg bidaa la. Yow nag saxaaba sàngam dafa bokk ci waa ahlu badr, nga taalifoon genn xasida goo xam ne nii da nga koo defoon ci turi ñi nga xam ne dañoo teewoon Badar, nga fàtte ko caa tudd moom saxaaba boobu. Waa ji ne ko ah man kay mosuma taalif benn xasida bu jëm ci asmaa ahlu badr. Sëriñ ne ko ahan kay taalif nga ko. Waa ji nag nee na bi mu gëstoo ay téeréem ndekete gis na xasida goo xam ne ni ba muy waxambaane la ko defoon ci waa asmaa ahlu badr te fàttee tudd saxaaba boobu ko sëriñ bi waxoon. Loolu rek bokk na ci kashfu yi nga xam ne sëriñ bi wane na ko gànnaar. Waxi sëriñ bi mu ne moom boroom karaamaatu Cheikh Ahmad Bamba bi, mu ne bokk na ci li nga xam ne sëriñ Basiru moo ko nettali. Mu ne sëriñ bi waliyu mag woowu ñu daa wax Muhammad Abdul Hayy daa mës a ñëw sëriñ Tuubaa fekk ko njëriñ, fekk mi ngi tukki yoroon gileem. Bi mu gisee sëñ bi ba war a dellu, sëriñ bi ne ko nuyul ma waa Bambey, sallim minni ala Bambey. Ba mu àggee Bambey la faatu, fa lañ ko suul. Bambey tamit nag moom dëkk bu doy waar la moom it, dëkk bu am kashfu la ci ñi liggéey turu Yàlla, loolu moom maa ko dolli. Xarbaaxi borom Tuuba yi nga xam ne ñëw na ci téereb karaamaatu Cheikh Ahmad Bamba bi nga xam ne Muhammad Ibnu Ahmad Misko naaru gànnaar boobu moo ko def. Nee na jële naa ci sëriñ Basiiru, mu jële ci baayam ba pare jële tamit ci sëñ Afiya, ne Ahmadu ibnul Hasan waa ju baax joojee dafa am bis mu dox mu ànd ak sëriñ bi di dox. Nee na mu jekki-jekki sëñ bi daal, mu jekki-jekki sëñ bi muy dox ci jaww ji, jéego ay jéego ci jaww ji, ñëwaat ci suuf si. Sëriñ bi ne ko wax naa la ne bu doon toon sunna rek du ma dëkk ci kaw suuf. Wax na ci xar baax yi nga xam ne xew na gànnaar boobu moom boo demee ci téere bi tudd Rihlatu Cheikhna al Cheikh Ahmadou Bamba fi ghaybati al bahriya te Muhammad Ibnu Cheikh Ahmad Ibnu al Hasan Sharif al Husayni def ko. Maa ngi koy wax ne bi mu nekkee Gabon masoon nañ gas benn teen bu xat a xat, takk ciy guum daal di ko ciy dugal yoor ko ci. Bi mu duggee ba àgg daal di leen delloo guum yi, ne leen jox leen ma samay téere ak sama daa. Ñuy sikk sàkk kenn ci ñoom ne jox leen ko rek ndax moom day dee moom. Ñu daal di def ko ci guum yi mu wàcc, ñu daal di tëj teen bi dem. Ñu ñëwaat diir boo xam ne daal xam nañu bii moom war naa faatu. Biñ ubbee pindu teen bi mu xool leen, ñu gisi bëtam, ñu xam ne mi ngi dund. Nga xam ne Fañ ko fekkoon la nekk di def la muy def. Xar baax yooyu tamit feeñ na Gabon. Bokk na ci xar baax yi nga xam ne feeñ na Gabon, am na kenn ci tubaab yi ku mas a ñëw ci sëriñ bi ànd ak xaj, fekk sëñ baa ngi bind, këyit yaa ngi tasaaroo wër ko nii yëpp mi ngi ko teg. Xaj bi bëgg a jëlu këyit, sëriñ bi ne tubaab bi téyel sa xaj bi bu mu laal sama këyit yi. Tubaab ba mer daal di génn indiwaat xaj yu gën a bari ñëw jal ko ci sëñ bi. Waaye sëñ bi xalima yi la joxañ benn xaj rek weccax ko xaj bi tàkk ca saasi, ànd ak moroomi xaj yi ñoom it ñuy tàkk ba jeex tàkk. Tubaab bu moom daw bàyyi leen sëñ bi kon nëb liggéeyam. Kon na ci xar baaxi Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne feeñoon na ca Gabon, tam ñëw ci téereb karaamaatu Cheikh Ahmadou Bamba te Cheikh Mouhamad Ibnu Ahmad Miskuf naaru gànnaar boobu def ko. Nee na benn bis dañ ko dugal ci néeg boo xam ne ni xorondoom ya fa nekk mosuñoo gis xorondoom yu rëy noonu, yooyu moom ku fa dugg rek buñ la ubbiwaatee da ngay fekk ñu lekk la. Nee na biñ ñëwee daal dugal sëriñ bi, waaye biñ dugalee sëriñ ba tëj ko rek xorondoom yi dañoo tàmbali di puus di àndu di dankaloo di dankaloo di dankaloo ba am sëñ bi fu mu mën a toog, sëriñ bi daal di toog. Bi ñëwaatee ubbi bunt bi gis na sëriñ bi mucc na, sëñ bi dellu fa mu jóge woon. Xar baax yi feeñ gànnaar, moom borom karaamaatu Cheikh Ahmadou Bamba di Muhammad Ibnu Ahmad Misku naaru gànnaar boobu. Nee na xisa bi ba may bëgg a nett nag sëriñ Moulay Bousso moom sëñ Mbàkke Bousso moo ma ko nettali. Nee na sëriñ bee ko nettali. Nee na tubaab bi da koo mas a yóbbu ci li ñu naan parc géologique, benn dër yoo xam ne ni ay rab dañ fay ne, waaye dër booba nag fekk dañ faa defoon genn gaynde goo xam gu xiif te dañ koo xiifal ko ay fan, xam ne moom bu gisee dara rek lekk rek la ko yor mën a def. Bi mu ñëwee ba ci buntu parc bi, nee na mu ubbi bunt bi dugal sëriñ bi. Bi sëriñ bi duggee nee na dafa taxaw ab diir di xaar yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa taxaw ci kanamam. Bi gaynde gi xoolee bëti yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek, gaynde gi daa goor toroxlu, daa di tëb jéggi yonent bi, jéggi sëriñ bi, jéggi miir bi, daa di fàdd commandant boobee ak ñeenti ñi àndoon ak moom. Fekk am na ci benn tubaab boo xam ne ni ma ngi leen tiimoon ci benn néeg. Bi mu gisee lool nag nee na mu daal di tiire gaynde gi, gaynde gi dee. Ka leen luye woon gaynde gi nag xuloog ñoom ne leen gaynde gi daal moom ba ma ko yoree ba tey musta fàdd kenn, nga xam dem nañ ci procès bañ fay ko xaalis bu dul jeex. Sëriñ bi dellu fa mu jóge woon. Bokk na ci xar baax yi Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne ñëw na ci téere bi ñuy tudde Karaamaatu Cheikh Ahmad Bamba te Muhammad Ibnu Ahmad Misku naaru gànnaar boobu def ko. Nee nañ benn bis yabal nañ ci sëriñ bi, jal nañ ci moom aw nag. Waaw, nag woo xam ne nii moom dañ ko nagu yar la, woo xam ne soxor, woo xam ne duñ ko boole kenn lu da koy fàdd. Nee na biñ ko booleeg nag wi, nag wi daal di tëb jëm ci sëñ bi. Nee na sëriñ bi da ko joxoñ loxo bi, gisatuñ nag wi ba léegi, gisatuñ nag wi ba léegi gisatuñ nag bi. Nee na ki ma ko nettali baayam nee na laaj na ko sëriñ bi ne ko ana nag wa, sëriñ bi ne ko jaxalaha llaahu haysu laa tarawnaha, suñu borom denc na ko foo xam du ngeen ko gis. Moom borom téere bi nag nee na nattu yi nga xam ne doon nañ ko jéemal sëriñ bi ci yu demee nii mat na 285 nattu yoo xam ne benn sottuwu ci, mu dëppoo limu aaya alxuraan kii suratul baqara. Xar baax yi nga xam ne sëriñ bi def na ko Gabon tam ñëw ci téere Cheikh Mouhamad Ibnu Ahmad Misku naaru gànnaar boobu. Nee na ki nga xam ne moo nekkoon gouverneur u Congo française dane woon nañ yóbbu sëñ bi biir Libreville, mu am fa ay weer. Nee na ci boobu jamono yooyu mu fa nekkee ci weer yooyu, nee na sëriñ bi dañ ko yóbbu yeew ko ci ak garab, ñu boole kook benn commandant ak 12 soldaar, woo nit ñëpp ne leen ñëw leen seetaan leen seetaan dañ koy rey.
Nga xam ne commandant bi bi mu joxee ndigal rek, ñoom ñëpp dañoo tiire jëm ci sëñ bi, dañoo tiiree ndoo. Biñ tiiree saxaar si bëri lool, bi saxaar si wuree ñu gis 13 yépp dee. Mbooloo mi ne gis aw nit woo xam ne nii ay doomi ay jëmm yoo xam ne kenn xamul nuñ toll, kenn mënu leen dara, nekk dañoo ñooy ahlu badrin. Nit ñëpp daw, sëriñ bi daal di wàcce ci garab gi dellu këram. Looloo tax sëñ bi di wax jigéen di xasida di junj lool naan wahaba lil wahaabu fi sulaasa maa yuxjilul ashrata wa salaasa. Yàlla mi nga xam ne moo di mayekat may na ma ca bisub talaata boobee ñu ma yóbboon ca garab ba takk ma fa di ma tiire, may na ma fa loo xam ne nii rusloo na fukki soldaar ya ak ñaar ak seen commandant muy 13. Loolu sëriñ bee ko bindal boppam. Sëriñ tamit ma ngi wax ci xew-xew boobu ñu ko defoon ca garab ga: ajaarani al qahaaru min jumlatil ida wa xaanathumu armaahuhum wal madaafi'u. Suñ borom xeetal na ma moom mi dim notaakoon ci mbooleem samay noon, seen xeej yooyu ñu yaakaaroon ak seen kano yi war na leen. Ci weer yooyu ba tey masoon nañoo gas pax mu xóot, taal ca sawara ba muy bërëx bërëx, ñu daal cay lal dara, nga xam loolu ku ca romb rek moom danga cay daanu ca biir. Ñu ñëw ba ci pax mi rek daal di koy puus ba max ko. Sëriñ bi daa romb rek ne mërëñ, ne mentañ, ne wërëñ, kenn gisatu ko. Waaye bañ delloo fañ ko fam daloon fa lañ ko fekkaat. Loolu bokk na ci xarbaax yi nga xam ne tubaab yi gis nañ ko Gabon. Looloo tax sëriñ bi di wax genn ci xasidaam yi di junj lool naan radama rabbi ma adwiya xafar li darari wasaana nii xam man kafar. Suñ borom mi nga xam ne mooma moom mëdd na la nga xam ne samab noon gasaloon na ma ko ngir lor ma, muy pax ma, mu daal di may aar ci ki nga xam ne moo weddi muy tubaab bi. Loolu sëñ tubaab moo ko bindal boppam. Mu ne tamit sëñ Abdou Lahad nee na, moom ba tey mooy nettiwaat loolu, mu ne sëñ Abdou Lahad nee na bim daanoo ci pax moomu, bim daanoo ci pax mi, waa Malul Axlaa gépp ñëw nañ fa, ñëpp. Bi ñëwee sëñ bi ne leen bu dee suñ borom moo leen yebal baax na, bu dee yebalu leen nag bàyyi leen maag saa borom. Loolu la Seydina Ibrahim alayhi salaam waxoon bañ ko sànnee ca sawara wa. Waa Maloo Axlaa gépp ñëw, mu ne leen bu dee amu leen ndigalu seen borom dellu leen. Sëriñ bi nag sax na ca pax moomee la soob Yàlla mu sax ko fa. Ca biir pax ma tamit taalif na fa ay taalif yu bari. Ay waay ndaw maa ñee ka xam kenn lenn ca taalif yooyu. Mu ne taalif na fa taalif yu bari ca pax moomee. Ca la ko waajuram bu jigéen soxna Mariam Bousso di ko am daraja fa suñ borom dikkal génn ko ca pax ma ne ko dellu ci sab liggéey. Looloo tax Abdullahi Salim Alxusani yi di wax ne naarun ta ajjaja hal yunji tariixa biha ila munajji xalilillahi min naari. Sawara woo xam dañ koo taaloon ba muy bërëx bërëx bërëxi, ñu sànni ca Sëriñ Tuuba. Ndax ana kenn mën naa musal kuñ fa sànni ku dul ko musaloon Ibrahima ca sawaraam ba, ne ko yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahima. Allah danañ wéyal ca kanam a kanam.